Jërë ngeen jëf, bisimila ci xibaar yi ci gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ñu ne meeku ne nag kii di Guy Marius Sagna, yoon teg na ko loxo foofu ca diwaanu Sénégal. Li ko waral nag du lenn rek lu dul ab courrier bu mu doon déposé foofu ca ambassade bu Tunisie nekk ca diwaanu Sénégal. Moom nag la waraloon demam foofu ca ambassade bu du lenn rek lu dul ñaawlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni tukkee na ci njiital réewu Tunisie, ñu gën ko xam ci Kais Saied. Moom kat yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci askan wi nga xamante ni ñooy yeewoo ci sow jant bu Afrique. Ci noonu nag moom Guy Marius Sagna moom kat loolu la doon ñaawlu bu baax a baax, waaye ba mu koy yóbbu ca yoon wala ko police daal di tegee loxo, yóbbu foofa ca def ko li nga xamante ni mooy garde à vue. Ñu daal di nemmeeku ne nag ki nga xamante ni mooy l'activiste nekk di Nathalie Yamb, moom yëkkati ci ay kàddu rek di ñaawlu bu baax a baax jëfalin ba, ndax nee na kat mel na ni kat yóbbu ab courrier rek ñu daal di mu daal di jur ab arrestation, muy maanaam mu jur ab jàpp daal di yóbbu. Loolu kat daanaka war nañ caa wax bu baax a baax, te mu cay wax daal di état wu Sénégal, muy nguuru Sénégal, daanaka yëyul yàbbi rek ci mbir mi nga xamante ni moom la njiital Tunisie daal di def. Te moo ne day yeneen njiitu réew yi ñu ci mel ni Guinée, Mali, foofa ca Côte d'Ivoire, ña nga ca yëy di ca yàbbi rek, bañ nañ ko ba ña ngay yónnee ay ndaw di jëli seen ay doom ngir ñu ñibbi ci seeni réew. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu ngi leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.